IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Di nuyu bu baax a baax, di leen wax dal leen ak jàmm ci li nga xamante ne moom mooy seen actualité yu bésu tey bi. Ñu fas kii di ko doore ak li nga xamante ne dafay coow ba am ci kër googee di TDS, di Société de télévision sénégalaise. Nee nañu nag kër googee jamono jile liggéeykat yi nga xamante ne directrice bu yàgg ba di Nafissatou Diouf andi woon nañ leen fa nag, ñu ngay dund lu metti jamono jile nag. Ñu ëpp ci ñoom daal di leen nee naa nag licencié, maanaam nag dàq nañu leen. Kemal li ni mel du kenn ku dul docteur Aminata Sarr mi nga xamante ne jamono jile moo nag wuutu kii di Nafissatou Diouf ca kër googee. Mu nekk nag lu doy waar lu xew foofee jamono jile nag. Ña fay liggéey mer ba futu la ñu def, ñu ngi koy nag dut baaraamu tuuma. Nee nañu nag TDS jamono jile ki nga xamante ne moom mooy njiit bu yees ba, la mu xamle mooy mënatu la nag liggéey ak ko xamante ne Nafissatou Diouf moo leen woon ca kër googee. Ña fa yoroon ay CDD ba mu jeexee dañu leen a nag dàq. Jamono jile mu ngi leen di dàq ba noppi nag di recruter ay nitam. Loole nag kenn ca personnel ba nga ko daal di nag xamle. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci moom, nee na nag li nga xamante ne moom mooy liggéey ba ak nañu dëkkee metti na lool. Mu nekk nag ay xibaar yoo xamante ne daan nañ koy biral ci bésu tey bi, journal bi di Bés Bi moo ko daal di xamle. Ki nga xamante ne nag moom mooy njiit bu yees ba di docteur Aminata Sarr, la mu xamle ca wàllam, nee na nag li nga xamante ne moom mooy payoor ga la ñu mënatul, ndaxte nag ña fay liggéey dañu takku lool. Loolee nag moo tax ñuy wàññi, ndaxte nag li nga xamante ne moom mooy xaalis amatul ca kër googee nga xamante ne moom mooy TDS. Yile xibaar nag Bés Bi moo ko biral ci bésu tey bi. Ñu àddu ci leneen di ñaawteef ba nga xamante ne moom moon ca diwaanu Patte d'Oie, di benn xale bu góor boo xamante ne nag dafa faat benn waay boo xamante ne nag dafa taseeg moom rek muy dox ca guddi ga, ci lu ko nag agressé ba noppi daal di koy nag jamate ba mu jaare fa génn àdduna. Li gën a doy waar nag ca mbir ma mooy nag ki nga xamante ne moom mooy agresseur boobee, ba muy amal bi le ñaawteef, caméra de surveillance yi nga xamante ne ñoo nekk ci autoroute boobee dañu ko filmé woon. Ca gannaaw ba la police doon amal ay patrouille, ñu daal di koy nag ramassé. Ba ñu ko ramassé, ñu daal di koy nag gis li nga xamante ne moom mooy image yooyu. Ba ñu ko confronté, fekk nag gis nañ néew xale bu góor bi nga xamante ne mujj na génn àdduna ca ñaawteef boobee. Fa ñu ko agressé sorewul lool école boobee nga xamante ne moom mooy Mariama Niass. Nee nañu nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy police bu Grand Yoff, bu Parcelles, dañu nag lëkkaloo amal li nga xamante ne moom mooy liggéey boobee ba mën a teg loxo xale bu góor bi amal bi le ñaawteef. Ba ñu ko tegee loxo nag, gis nañ ne yére ya mu soloon ca caméra de surveillance boobee, loolee la ñu gis ne nag moom la sol. Mu nekk nag ñaawteef bu métti boo xamante ne daan di koy def. Jamono jile nag mu ngi ci kaso bi. Ñu àddu ci leneen di bor yi nga xamante ne jamono jile nguur gi yees gi daan nañ koy def. Lebaat nañu nag beneenu bor bu toll ci 250 milliards, maanaam nag 250 milliards la ñu lebaat. Mu nekk nag bor bu fekk si 450 milliards yi ñu leboon ci eurobond ci li nga xamante ne moom mooy début mois d'avril bile. Nguurug Sénégal nag tàmbali ay bor yoo xamante ne kenn xamul fu ñu koy fayee. Nee nañu nag ñu ngi ko fas yéene fay ci 5 at jàpp 10 at. Bor bu njëkk bi nag ñu ngi ko leboon ci atum 2024, ñu fas yéene ko nag fay 2024 jàpp 2029. Taux d'intérêt bi nag ñu mën ko xayma ci 6,45 %. Ñetteelu bor bi nag nee nañu 2024 ba 2034 lañ ko fas yéene fay. Taux d'intérêt bi mu ngi toll ci 6,65. Li nga xamante ne nag moom mooy ñaareelu bor bi, taux d'intérêt bi mu ngi toll ci 6,25 %. Mu nekk nag koppar yu takku lool yoo xamante ne nguur gi yees gi daal dinañ koy leb. Loole nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot, nee nañu nag dañ ci fas yéene amal ay investissement fii ci diwaanu Sénégal ci li nga xamante ne moom mooy ay projet yu ñu fi sumb. Le Quotidien yéeni kay moo fësal yi li xibaar. Nee nañu nag nguur gu yees gi ci li nga xamante ne moom mooy compte yu Sénégal ya nekk ci banque boobee nga xamante ne moom mooy CBAO, ñu ngi fa fekk nag 320 milliards yoo xamante ne président Macky Sall moo ko fa bàyyi woon, maanaam nag 200 milliards ak 20 la ñu fekk ci compte yi nga xamante ne nguurug Sénégal daal da koy am ca banque boobee nga xamante ne moom mooy CBAO. Leneen loo xamante ne biir na lool ci xibaar yi di coow li nga xamante ne daan na doon am ci diwaanu Médina Gounass. Jamono jile nag tàmbali nañu ay waxtaan ngir jàmm dellu si ca dëkk boobee. Suñuy kilifa diine yu nekk fii ci diwaanu Sénégal yebal nañu nag ay délégation ngir dañu daal di waxtaane foofee nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Médina Gounass. Ku ci mel ni nag Thierno Madani Tall daan na fay dem ca cité religieuse boobee. Démb nag la fa amaloon nag mbile tukki. Nee nañu nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy disciple Thierno Amadou Tidiane Ba ak ñi nga xamante ne ñoom Ñooy Thierno Mounirou Baldé. Seeti nañ leen nag, Sekk nañu ak ñoom li nga xamante ne moom mooy waxtaan. Mu nekk nag waxtaan bu am solo boo xamante ne jàpp nañ ne njëriñ dina ci tukkee, gannaaw rek délégation bi nga xamante ne famille Thierno Madani Tall daan na koy yebal. Waaye tamit nee nañu beneenu délégation jóge na ca Tiwaawan daal di ànd ak moom ngir nag amal bile visite. Te nag xalif bu yees ba nekk ca diwaanu Tiwaawan moo ko yebal ngir nag ñu waxtaan jàmm fas ki na fa am. Ñaari xalif yi nag Sekk nañu waxtaan, waaye nag li nga xamante ne moom mooy événement ya fa jot a am, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Nee nañu nag li nga xamante ne moo fa jot a xew bëggatuñu mu am fa. Ki nga xamante ne moom mooy ñaareelu adjoint au maire ba ci diwaanu Médina Gounass di Amadou Tidiane Talla moo ko daal di xamle. Jaa ngeen jëf mbokk yi, loolu moo fi yesandi woon ci xibaar ci chaîne bi nga xamante.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.